Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Suñu gaynde ci wàccaay yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci match bi ñu war a am seen digganteeg Bolivie ak Iran, Edouard Mendy jamono yi bokk na ci joueur yi nga xamante ni duñu mën a jouer ci match bi, forfait na comme ni ko kay di xibaar yi birale. Moom mi nga xam ne ni ki démb kay di xibaar doon nañ biral ne teew na ci li nga xamante ni mooy regroupement yooyu le, waaye nag xëy na saytu nañu yaramam daal ba gis ne moom du mën a bokk ci match bi. Gaañu gaañu bi nga xam ne dal na koy am ci oom bi, loolu waral na ba bu ñu sukkandikoo ci yenn ci kay di xibaar, tey jii ci talaata ji la war a delluwaat fële ca Angleterre, moom Edouard Mendy bi nga xam ne mooy gardien numéro 1 bu équipe nationale bu Sénégal. Kon mën nañu wax ne jamono bi gardien yi ñu fi am mooy ku mel ni Alfred Gomis, Seny Dieng ak ki nga xam ne sax mooy Mory Diaw. Kon xam naa ne ki nga xamante ne mooy gardien bi nga xam ne moom laa jàpp ne moo war a nekk numéro 1 ci jamono bi mooy Seny Dieng, ndax Seny Dieng ku ne gis na performance yi mu wane ci CAN bi, jamono bi nga xam ne kii di Edouard Mendy ak Alfred Gomis ñoom ñaar ñëpp nekkuñu fa woon. Voilà, kii di Seny Dieng dal di woon, dégg maam, am ay clean sheet ci li nga xamante ne mooy CAN bi nga xam ne weesu nañu ko, wane woon lu leer. Te ba jamono yi bi ñuy xool ki nga xam ne mooy Alfred Gomis, donte ne moo ko fi jiitu, voilà, moom bi ñu tàmbalee saison bi ba léegi joué wul ak clubam boobu nga xam ne, dégg nga, mooy Stade Rennais. Dañu koo ber, bokkul sax ci li nga xam ne mooy seen squad bi, maanaam groupe bi bokkul ci, dañu koo ber. Kon moom xëy na compétirul, amul compétition. Voilà, ki nga xam ne nag mooy Seny Dieng, moom mi nga xam ne mu ngi joué ak Queen Park Rangers di wane lu leer, jàpp naa ne moom war a nekk gardien numéro 1. Mory Diaw nag gardien la bu baax, moom itam mu ngi wane boppam fële ci, dégg nga, France. Amaan na ñu may ko chance moom itam, waaye ku xam Aliou Cissé xam nga ne léeg-léeg dana sélectionné ay joueurs te du leen jox temps de jeu. Loolu moom yaakaar naa ne yàgg nañu ko fi gis. Formose Mendy convoqué war nañu ko fi bu njëkk, mu ñëw toog ba match bi jeex, match yi ñu war a joué yëpp jeex, joué wul benn minute, mu dellu. Ki nga xam ne tam moom la ñuy wax Alpha Diounkou, convoqué nañu ko fi ñaari yoon yoo xamante ne ba fii ñu waxee joué wul benn minute. Demba Seck yaakaar naa woo woon nañu ko fi, moom itam ñëw na fi Sénégal, joué ba match yi jeex, mu delluwaat, joué wul benn minute. Moo tax loolu bu fekkente ne Cissé defaat na ko ak gan yi la, bu mu bett kenn. Voilà, loolu moom yaakaar naa ne ay mbiram la, tàmm na ko, moom dafa tàmm loolu, waaye nag amul problème. Li nga xam ne daal moo am solo mooy nañu gagné li nga xam ne mooy match yi rek. Voilà, bu leen mënee jox temps de jeu nag moo gën, parce que faw ñi nga xam ne dañ leen di woo ñu nekk ay gan, il faut ñu tester leen, xool ba xam lan la ñuy joxe. Voilà, in case su fekkente ne am na joueur yoo xam dañoo blessé wala ñu am lenn loo xam ne gàllankoor na leen, su boobaa nga xam exactement ana kan moo war a remplacer kan. Voilà, loolu nag xëy na Cissé dina ko soppi, waaye daal ci li jot a weesu moom li ñuy jàngat mooy booy yi muy woo ñu ci bari bu ñëwee du leen may chance. Loolu nag ñu ngi ñaan mu daal di, dégg nga maam, soppi xar kanam googu, jox booy chance, donte ne benn 30 minutes lay doon ku nekk ci ñoom itam. Voilà, mu daal di gis li nga xam ne dana ko jot a wane ak sélection bi. Voilà, kon li nga xam ne mooy information bi mooy loolu. Edouard Mendy du bokk, ñu jort ne kii di Seny Dieng kon xëy na mooy taxaw ci camp yi ci match yi nga xam ne Sénégal war na ko am suñu diggante ak Bolivie ak ñii di waa Iran. Kylian Mbappé moom nag dina bokk ci photoshoot bi nga xam ne équipe nationale bu France bi war nañu ko amal tey jii, gannaaw bi nga xamante ne kii di xibaar ni ki démb béraloon nañu ne dafa lànk ne du ci bokk, ndax kat li nga xamante ne moom lay sàkku mooy li nga xam ne mooy koppar yi muy jot ci droit à l'image ñu dal di koy, dégg nga maam, yokk. Voilà, moom da doon saytu li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, image am, koppar ya mu cay jot. Léegi nag kayit xibaar biral nañu ne lépp lu mu doon sàkku rek, ñii di fédération bi fi mu ne nangul nañu ko ko, voilà, ngir mu mën a bokk ci li nga xamante ni mooy photo yooyu nga xam ne war nañu ko jël. Moo tax moom dina mën a bokk ci photo yooyu comme ni ko kayiti xibaar dal di birale. Voilà, benn kayiti xibaar sax mu ngi, dégg nga maam, sàkku ay leeral di laaj ndax mbaadu Kylian Mbappé moom itam dañu ko jox li nga xamante ni mooy fédération France de football ba nga xam ne lépp lu mu bëgg rek dañu ko koy jox. Loolu moom benn question la boo xam ne benn ci kayiti xibaar yi mu ngi koy laaj. En tout cas li mën a leer mooy moom dina bokk ci li nga xam ne mooy photo yooyu nga xam ne dinañu ko jël te nga xam ne dafa lànkoo ne du ci bokk ndax ay koppar yoo xam ne moo ngi ko ciy sàkku. Ki nga xam ne nag mooy Lewandowski, ni ki démb da doon def li nga xamante mooy conférence de presse. Xam nga jamono yi ñuy wax ak yéen mu ngi ca équipe nationale bu Pologne. Moom nag gannaaw bi nga xam ne dañ ko doon laaj ci mbirum transfert am ak Barcelone, digganteem ak Bayern nag ya ca aju. Voilà, moom nag li nga xam ne daal dina koy leeral mooy ne équipe bi di Barcelone kat bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo gën a mag ci Europe, te li gën a tax sax mu tànn dem fa bokk na ci li nga xam ne mooy Ballon d'Or bi nga xam ne njorto na ne bu nekkee foofu la ca Barcelone war na ko mën a gagné. Voilà, moom jàpp na ne daal xëj na bu nekkee Barça ci lay gën a am chance ngir gagné li nga xam ne mooy Ballon d'Or. Moom kii di Lewandowski, loolu xëy na bokk na ci li nga xam ne moo ko poussé mu daal di dem signé ak club boobule. Paul Pogba moom ak yaayam yëpp jamono bi ñu ngi nekk under protection ci police yi foofu la ca Italie. Voilà, jamono bi policiers ñu ngi sàmm li nga xam ne mooy seen kaaraange gannaaw bi nga xamante nag ki nga xamante ne mooy brodam bi, muy frère am bi nga xamante ne mooy Mathias Pogba, dañu ko tegoon loxo ba daal di ko yóbbu ci kaso yi. Moom Paul Pogba fi mu ne nii kaaraangeem ak yaayam dañu koy gën a sàmm. Amaan na dañu ñaaw njortu ci ne xëy na waa ji bu ñu ko tëjee li nga xamante ne mooy ñooñu ñu leen di tuumaal ne ab gang lañu boo xamante ne ci la bokk, xëy na war nañu mën a indi ay jafe-jafe ci seen ak dundin. Loolu jàpp tax na ba kayiti xibaar bi di xamle ne fi mu ne nii daal yokk nañu li nga xam ne mooy seen ak kaaraange. Policiers yi ca Italie ñoo ngi leen di sàmm bu baax moom ak yaayam.
Marco Asensio, fi mu ne nii kat Barcelone ñu ngi koy dégg maam bàyyi xel bu baax a baax. Kii di xibaar bi dafa biral ne kii di Asensio daal, bu fekkente ne saison bi jeex na te prolongé wul contrat ak Real, Barça dañu ko bëgg a signé. Xam nga ba fii ñuy waxee Asensio prolongé gul contrat am, te mën nañu wax ne benn saison moo ci des. Moo tax day fi mu ne nii bu fekkente ne amul loo xamante ni wane na ko ak Real ba wala gis mu gis lu ko jaral mu prolongé contrat am, xam nga bu saison bi jeexee free transfert lay dem, maanaam day libre. Moo tax Barcelone su boobaa ñoom bàyyi nañu xel signé ko dal di ko yóbbu foofule, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.